Bonsoir chers amis et fidèles internautes de stv.com. Nee naa leen amaat mbégte, contentement bu rëy di jàkkaarloo waa ceeg yéen comme ni mu leen di neexee di ma ko neexee man mii nii. Tey nag suñu thème lan la? Dañuy laajte góor ak jigéen ku ci ëpp ngor. Ah, sama opinion, jigéen noo góor, mais lu ci wanti am rek nañu dox daal di xool dékk nit ñi micro, laaj leen góor ak jigéen ku ëpp ngor. Ñu dem. Tey yéen a ngi seen biir émission Tontu Ma fii ci stv.com. Góor ak jigéen bu ëpp ngor, sama waa ji laaj koy laa koy laaj, mais dama koy nuyu ba pare.
Jigéen a ëpp ngor, jigéen a ëpp ngor.
Waaw, doo xaaral nuyu la. Lii de kenn mësu koo gis.
Waaw, salaamaaleykum, na nga def soxna si?
Waa dama.
Waaw.
Baa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Waa léegi kii nag maa ngi moom ay couple lan. Léegi dañ lay laaj jigéen ak góor ku ëpp ngor, maa ngi yow ku ëpp ngor?
Delloo naa la question bi.
Ah, doo tontu kii yow tamit.
Non, tontu rek, maa yow ku ëpp ngor.
Non, delloo naa la ko, maa ngi yow ko.
Non, faa nga ëpp yow, maa yow ku ëpp ngor.
Yow non, waxal ba pare, yow maa ngi yow ko ëpp ngor.
Yaa ëpp ngor.
Lii kenn mësu koo gis. Fekk ma ci sama émission waa dëgg neexu jël seen micro de dañuy wax, lii kenn mësu koo gis. Salaamaaleykum grand.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Abdou Khader.
Abdou Khadre, tey dañuy laajte jigéen ak góor kan moo ci ëpp ngor?
Jigéen ak góor. Ah, man de dama koy pile face moom.
Ko ëpp ngor?
Dama koy pile face. Des fois bu féetee M kii nu mu tudd féetee ton bi góor ñi, féetee ton bi jigéen ñi.
Yow lu tax nga wax loolu?
Ah, damaa xam ne des fois góor ñi moome, des fois jigéen ñi moome. Dëgg neexul, waaw.
Kon loolu la, yow kontaan nañ ci yow, merci beaucoup. Leen ba tey yéen a ngi seen biir émission Tontu Ma fii ci stv.com. Ma laaj kii, salaamaaleykum tonton.
Maaleykum salaam.
Tonton, doo wàccee sa masque bi tuuti?
Maaleykum salaam.
Góor ak jigéen ku ëpp ngor?
Ci man de góor ëpp.
Foo ko teg?
Ah, man la ku nekk sa gis-gis rek.
Mais gis-gis di nga am foo ko teg.
Waaw, mais noonu ku nekk ak man waxi góor moo ma gën a doy yu jigéen daal.
Ah, moo la gën a doy.
Waaw.
Yow daal loolu nga ci am ci loo ciy wax.
Ok.
Kontaan nañ ci yow. Salaamaaleykum sëñ bi.
Salaam, ça va soxna si.
Tur bi?
Omar.
Omar, dama lay laaj góor ak jigéen kan moo ëpp ngor?
Pour man góor moo ëpp ngor de,
Loolu foo ko teg yow?
parce que dama ko dund quoi.
Loo ci dund?
Lu bëri sax.
Comme lan?
Comme di ànd ak jigéen mu war la ànd ak keneen.
Yow loolu foofu rek nga ko teg?
Waaw.
Loolu rek moo tax nga ne jigéen amul ngor?
Amul ngor kay.
Bu la bàyyee rek amul ngor?
Amul ngor. Ngay ànd ak jigéen buy metti mu neex rek, xëy nga gis dootoo gisati mu dem bàyyi la.
Loolu da nga koo dund?
Ah.
Da nga koo dund yow?
Dund naa ko ba tàyyi.
Ah, ba tey yaa ngay continuer di ko dund wala?
Waaw. Ba léegi nii kay, ba ma juddoo ba léegi xanaa dama moom laay dund kay.
Waaw, est-ce que tamit doo am fula tamit wala nga am fula ci sa bopp yow tamit nga bàyyi jigéen ñi comme que amuñu ngor?
Ah, munoo leen a bàyyi.
Ah, kon jigéen am na ngor, bàyyi ñi ngeen def.
Non, xam nga rek par exemple nga am na ñu baax, am na ñu bon, mun nga am nga dajante ku baax quoi, ku am ngor moo tax doo bàyyi.
Doo bàyyi.
Waaw.
Ah ok, kon baax na, yow kontaan nañ la bu baax a baax.
Ok, merci.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ngi ci biir stv.com, mën naa toog? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, tey nag suñu émission tey dañ doon waxtaanee li nga xam te ne si mooy ngor, góor ak jigéen kan moo ci am ngor?
Góor ak jigéen, pour man góor moo ëpp ngor. Pour man góor moo ëpp ngor jigéen.
Lu tax nga wax lool?
Waaw, dafa bëri parce que góor li mën a muñ jigéen mënu koo muñ.
Pourtant jigéen ñaa ngi fi nekk di muñ de.
Waaw, loolu dëgg la, am na jigéen ñoo xamante ne nii muñ bu baax la ñuy def, mais maanaam góor li mën a dékku ci muñ, non, ci ngor, non, jigéen mënu ko.
Waaw, loolu de dëgg la moom, wan tamit nag yow lan moo tax loolu foo ko teg, loo dund ba ne jigéen mu góor moo ëpp ngor?
Xam nga man Baay Faal laa te damaa nekk ci town bi di dund lu ne nekk te ba pare nekk commerçant, di gis góor ñi di gis jigéen ñi, xam nga dañuy ñëw ci man. Moo tax ma wax la loolu, dama cee dund lu bari, xam ci lu bari, moo tax ma wax la loolu.
Est-ce que yéen tamit defoo leen jigéen ñi loo xam te ne si dootuñu leen muñalati?
Non, xam nga benn instant benn affaire moo am. Léegi ñun góor ñi am na ci ñu bëri ñoo xam ne jigéen ñu bëri ñoo xam ne nii dañuy jël affaire bi sëf ko ci sunu kaw parce que dañ koy làqatoo. Dañ koy làqatoo quoi.
Yow daal làqatu nga gis.
Dañ koy làqatoo, mais Yàlla xam na ni góor li mën a muñ am ngor gi te dignitéem, non, jigéen mënu ko.
Ah, sa wax ji de fi nga ko teg moom dégg dafa mel ni leer na de.
Waaw, mais parce que man damay dund ak ñoom, damaa nekk ak ñoom, dund ak ñoom.
D'accord naa ak yow, mais tamit d'accord ma ak yow.
Waaw, lu tax?
Ah, damaa d'accord ak yow rek, mais du ma la wax dara, bàyyi maa ngi lay bàyyi. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yow.
Moo ni la fañ borom mbaam lay faral.
Man loolu waxu olof la de, xaw ma li ngay wax nii de.
Ah non, war nga koo xam nag parce que yow mi ma dégg sa micro war ngaa xam ne li ma la wax. War ngaa xam ne lafañ borom mbaam lay faral maanaam li.
Loolu dëgg parce que jigéen la.
Waaw, ku ràcc jëmal sa kanam mu dëll. Man wax déedéet, waxe ma pour li ma nekk góor, dama fee nekkal góor ñi, nekkal fi jigéen ñi, parce que jigéen ñi am na ñu baax, am na ñu sérieux, am na ñu am ngor, mais jafe na léegi nii ngay gis jigéen joo xamante ne nii am na ngor, jafe na.
Yéen tamit da ngeen a ràcc jëmale seen kanam. Moo tax ma ni la jigéen nu mu mel rek góor la.
Loolu wax boobu dama koo dàq.
Da nga koo daal.
Waaw.
Man de sama philosophie la yow nag xaw ma sa bos kontaan nañ ci yow bu baax a baax, merci.
Maa gën a bég man Baye Fall.
Nee naa leen di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen biir émission Tontu ma fii ci stv.com. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Khadija.
Khadija, élève nga?
Oui.
Li ma lay laaj war nga cee xam dara de. Jigéen ak góor ku ëpp ngor?
Jigéen.
Foo ko teg?
Parce que man jigéen laa.
Ah, jigéen laa rek, jigéen ëpp ngor.
Waaw.
Yow daal foofu nga ko teg. Yow lu tax nga wax loolu? Góor daf laa wan loo xam te ne si gorewul wala genre nu mu fa demee noonu?
Non, du loolu sax de. C'est que dama xam ne jigéen moo ëpp ngor rek.
Am nga copain?
Man non.
Yow doo wax dëgg.
Ama copain.
Amoo copain? Kon yow loo xamal góor ñi tamit?
Dara.
Kii neex na waaye. Soxna, ça va?
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Tur bi?
Maane.
Maa ne góor ak jigéen ku ëpp ngor?
Ah gaa, góor ak jigéen ëpp ngor gaa xaw ma ci dara de gaa, ndax aw maa góor ñi rapport boobu.
Amoo góor ñi rapport?
Déedéet.
Yow daal amoo copain kon?
Déedéet.
Sa reetaan bi de reetaanu ko am copain la.
Ah déedéet.
Ah, yéen daal xamu leen dara ci li ma leen laaj, ñii xamuñ ci dara, amuñ ci expérience. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Daw leen ngeen révisé ji, gaaw leen gaaw. Leen ba tey yéen a ngi seen biir émission Tontu ma fii ci stv.com. Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Tur bi?
Daado.
Waa Daado, dama lay laaj góor ak jigéen kan moo ëpp ngor?
Jigéen.
Foo ko teg?
Parce que dama xam ne rek jigéen moo ëpp ngor ba pare góor ñi ay warkat lañ.
Dëgg la. Ah, xaruma kenn nag waaye dëgg nga wax.
Waaw, góor ñi moom ay warkat lañ parce que dag leen di jàpp bàyyi lépp, ñoom ñu nekk ci leneen.
Dëgg la.
Di la tromper, yaa ma gën a xam. Waaw.
Di yàq sa xol.
Waaw, loolu la ñuy def.
Da nga koo dund yow loolu wala?
Ah, dund naa ko moom.
Dund nga ko. Loo ci dund? Bëri na li nga ci dund, bëri na wala bëriwul?
Dund naa ko waaye mooy loolu daal.
Mooy loolu daal.
Xale góor daal ñoom ñëpp a yam fii, ku ni góor baax na sa baay moo tax.
Te teewul ba tey yaa ngi am copain wala?
Waaw.
Ay waay jile, lu tax loolu yow tamit?
Ah,
doo gedd.
Mënumaa gedd.
Baa du góor da lay mottali?
Non.
Ah, góor ci dund gi la bokk, ñun jigéen ñi góor ñi ñoo ñuy mottali.
Waaw gaa, loolu dëgg la.
Foofu laay waxee.
Waaw, loolu dëgg la.
Kontaan nañ ci yow, merci beaucoup. Nee naa leen ba tey yéen a ngi seen biir émission Tontu ma fii ci stv.com. Nee naa la télé bi nga xam te ne site bi nga xam te ne si nee naa la moo yëngal réew mi fi mu toll nii. Ma daal di taxaw ak benn xale bu jigéen nii, Mame Samba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Tranquille.
Ñun de suñu thème tey xam lu ñuy waxtaanee? Góor ak jigéen ku ëpp ngor.
Si ñu duñ seen morom.
Dëgg loolu moom dëgg la.
Kenn du ñun.
Ñun dañoo gore de.
Ñii gore wuñ foo nan am na nun mel. Te nag kun jekk kun taxawal nga ni mën la bëgg. Ndax ñoo neex laa mel.
Ay waay.
Musuma bëgg seen jikko te ñu nag dañoo gore, buñ la bëggee rek nga xam ne bëgg na la. Kumbañ Si ak ñoo nekk ay arc-en-ciel, couleur bu ne la ñuy joxe.
De jupon. Barke Rasul.
Dama leen a ragal. Yéen.
Tiit nga ci ñoom de.
Ñii kay xam naa ne moom fu ma jekk ko damay daw.
Dangay daw de.
Dama leen a ragal.
Ba tey yéen a ngi seen biir émission Tontu ma fii ci stv.com. Ñu taxawal ki nga xam te ne si na nag kenn dootu ko présenté fii ci Louga, ñëpp ko xam. Papa, nuyu naa la.
Waaw, maa la raw, man maa ngi lay nuyu di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram.
Man maa ngi si jàmm bu baax.
Nangoo jàkkaarloo yow ndax da ngaa jong ma.
Waaw, dëgg neexul.
Waaw, déggal lii, maay papa ji.
Waaw, loolu ma xam ko.
Déggal lii. Waaw, man maay papa ji saf xale yëpp nag.
Man mi danga maa neex, dama laa bëgg.
Barke Serigne Bamba du caaxaan. Rajo bi taxul, leneen taxul. Maa juddoo Louga, màgg Louga, am fi 42 at, tëgg ko sabar. Bàyyi sans faute sans défaut.
Loolu man xam naa si dara parce que sama yaay daf ma koy nettali, sama maam di ma ko nettali, xam naa si dara. Waaye papa, dama lay laaj, góor ak jigéen kan moo ëpp ngor?
Waaw, loolu ma ngi dépendre ci ñaar ñi ni ñu xamante. Ndax tey da nga am jigéen mu woon la jikko ju rafet. Yàlla dogal nga jël ko, mu dem ba jamono dikk mu changé. Foofu ngoram jeex na. Nga am jëkkër wala nga am góor ngeen di ànd ci xale. Mu lay bëgg di la labat di def ci yow lu ne. Nga jaral ko lu ne. Nga dem ba jamono dikk mu am neneen nu mu mel, mu soppeeku. Foofa ngor randu na fa. Waaye nag man ci fi may waxee, ci ñi ma yàlla booleel, man ci lay jël exemple. Muy yaayu Cheikh Fall mi tax àddina yëpp respecté ma, jural ma njaboot gu baax. Ma jël ko ci bi ma amee 19 at. Bi ma amee 20 at may tawloog moom Mor Diarra, moo am ay njaboot gu baax. Mësula fay, mësula fase, Mësula xuloog man.
Musul randu.
Kenn mës na àtte. Te mësul randu. Néeg ba nu ko wàccoon ba nëgë ni fa la nekk. Ba jur fa doom yu baax. Ma jóge ca teg ca lii sa taaw. Yaayu Badara ak Salif ki ma wooyee Gaston Mbengue ak Daba. Mu ñëw bi ma koy moom it bi ma koy jël danoo jàngandoo école sanc ba di bëggante man ak moom. Ba Yàlla dogal mu nekk sama soxna. Su ma amee kenn xamul, su ma ñàkkee kenn xamul. Ma jóge ci jël ci Anta Diaw muy sama yaay, bokk ak sama yaay ndey. Ba pare doom yi mu am ma bokk ak moom, ma bokk ak ñoom ndey. Ba pare di seen papa.
Papa ñetta ngoo.
Waaw, foofu nag laa yem.
Bëggoo ñeenteel xanaa?
Baa ko bëgg nag, moom laay wër, waaye gone gu ndaw laay wër de. Gone gu ndaw gu mel ne yow laay wër.
Tur bi?
Ñuul kukk.
Ah?
Ñuul kukk borom iPhone yi.
Ñuul kukk. Ñuul kukk lañ la tuddee?
Ñuul kukk borom iPhone yi.
Ok, moo ñuul kukk fan la jóge?
Moo ñuul kukk depuis boy temps boy mu nekkee Almodo ma doon jàngee montagne, xam nga tur bi jaaxal ñu bëri, xam nga mooy loolu noonu.
Yow pourtant da ngaa xees, lu tax ñu leex ñuul kukk? Xanaa ñoom duñ gis?
Non, même pas sax loolu, xam nga rek temps booy la, mooy loolu waaw.
Wala boobu da ngaa ñuuloon?
Non, man musuma ñuul.
Musoo ñuul?
Non.
Musul ñuul. Ñuul kukk, dañ lay laaj góor ak jigéen ku ëpp ngor.
Góor ak jigéen ku ëpp ngor? Non, góor moo ëpp ngor jigéen.
Foo ko teg?
Non, fu mu ko teg dafa bëri parce que góor lu muy dund ak jigéen ak jigéen lu muy dund ak yow du bokk waaw.
Góor nu muy dundee ak jigéen?
Waaw, bëri na ay tey jigéen ku jigéen ki yéen a ngi dund, ku jigéen ki tey yéen a ngi dund c'est que relation, yaa ngi dégg, nga am benn relation ngeen dund 5 ans, ay 6 ans, lu bëri gën kaa bëri sax, yaa ngi dégg, dina dem ba ay 10 ans, yaa ngi dégg, mu gis beneen góor Yàlla boo xamante ne day ñëw xopp ko mënin, xam nga mu jógee ci kooku dem ci, mu jógee ci yow dem ci kooku, yaa ngi.
10 ans nga wax de, 10 ans da ngaa am mës a am relation boo xam 10 ans la durée yow?
Non, gis naa ko man, am naa relation boo xam ne duré na 6 ans.
6 ans.
Waaw.
Yow ñaata gel ñoo la bàyyi ak ñaata gel nga bàyyi?
Non, mënu ma ko compter.
Ñaata gel ñoo la bàyyi?
Mënu ma compter.
Ñaata gel nga bàyyi?
Li ma gel yi ma bàyyi xajul ci kii kaye.
Xajul ci kaye?
Non.
Kaye bu lan, 200 pages wala 100 pages?
100 pages.
Waaye dama ni nag damay daal di jaaree fii daal di tëj émission bi, ndax dama ne lu neex du doy. Dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm ki nga xam te ne si nee naa la moo nekk ci image bi di Sawru Diop, ki nga xam te ne si nee naa la bu lay filmé da lay dagg. Dama koy tooñ nag, dafa baax, lépp lay génnee, lu mu filmé wu lu nekk nag leerul. Kontaan nañ ci yéen, di leen gërëm yéen waa YouTube, waa TikTok, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Bye bye.
Ah, man Petit Fall, Petit Fall lan ma xamee. Waaw. Poxotaan, poxotaan. Poxotaan moom bàyyi dafa nekk quoi.
Moom soo dem na de.
Xeeñ ni muy xeeñee. Oh, odeur boobu laa ilaa j'aime ça mais.